Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
DGE ak DAF ñu ngi ping pong ñi nga xamante ne ñoo di avocat au président Ousmane Sonko yi, di ping pong ki nga xamante ne moo di honorable député Ayib Daffé, di ñu ping pongaale ñun ñi nga xamante ne ñoo di patriotes yi. Kii mu ngi naan duma ko jox fiche yi ndax nekkul ci liste yi, kële ma nga naan mais man dugalaat naa ko ci liste yi. Kan moo si wax dëgg ak kan moo si nekkul di wax dëgg? L'essentiel pour ñun mooy nañu jox ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am. Loolu la ñuy demander et le plus rapidement possible. Beneen xew-xew bi amoon tey ci journée bi moo di procès wu suñu sœur boobu, patriote bu mag boobu di Falla Fleur. Dinaa leen raconter li fa jot a xew. Beneen bi tamit moo di Pastef def na du Pastef. Tey fële ci Xombol def nañu li nga xamante ne moo di journée de dépistage du cancer, tension artérielle ak li nga xamante ne moo di diabète. Lan tamit moo xew ci mbirum kayit yi? Nit da ngay yor léegi sa carte d'identité, ñu ne la ah, carte d'identité bi de baaxul, kayit bi dañ ko jox keneen, extrait de naissance bi numéro bi dañ ko jox keneen, sa numéro de passeport baaxul parce que am na keneen ku nekk bitim réew ku ko yor. Comment ça se fait que nit di am kayitam, kayitu juddoom bu baax, ñuy jékki-jékki naan kaan keneen a ko moom? Loolu war nañ ci wax. Beneen bi tamit moo di li nga xamante ne ñoo jël géej gi dem fële nga xam ne moo di Espagne. Tey Espagne commencé na li nga xam ne moo di rapatriement bi. Bonjour patriotes du Sénégal. Tey ki nga xam ne moo di l'honorable député demoon na fële nga xamante ne moo di DGE vers 15 heures. Bu mu demee, waaw, comme par magie, DGE nee na tey daf koy recevoir. Donc avancé nañu d'un pas. Bële passé ak yële passé sax laa war a wax, bu daan ñëw ci mbedd ma lay yem, waaye tey nee nañ ko yegg si. Xëy na xanaa bu delluwaatee dinañ ko ne jàpp li nga xam ne moo di fiche de parrainage yi wala bopp. Donc bi mu demee tey, ki nga xamante ne moo di Thiendella Fall di directeur bi recevoir na ko, daal di ne ko la ma defoon ci communiqué bi rek moom laa lay waxaat, fiche yi mënu ma ko joxe parce que Ousmane Sonko nekku ci liste yi. Mais DGE loolu du seen liggéey. Seen liggéey mooy képp kuy candidat boo ñëwee ñu jox la li nga xam ne moo di sa fiche de parrainage, nga dem sa yoon. Loolu Conseil constitutionnel moo ko war a lijjanti, mais pas DGE. Donc DGE dafa nekk di jël ay pouvoir yoo xamante ne moom am ko. Bref, du ma guddal, ma liiral leen li nga xamante ne moom la ay avocat président Ousmane Sonko bind ki nga xamante ne moo di Sénat, daal di koy ne monsieur Ousmane Sonko, maire de Ziguinchor, dëkk fële nga xamante ne moo di quartier Néma, wax ñi nga xam ne ñooy ay avocat am yépp, moom moo lay exposé li nga xamante ne mooy ñëw nii. Mu ne ko ginnaaw bi nga xamante ne bindoon nañ la le 22 octobre, yow ñu saisir la, après yow nga daal di ñuy tontu le 30 pour ordonner ñi nga xam ne ñoo di waa DGE pour nañu jox ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Maay wax président Ousmane Sonko, ah, pas avocat yi. Donc monsieur Ousmane Sonko li nga xam ne moo di ay fiche de parrainage am, te loolu dañ ko def ca na mu gën a gaawee. Donc limite danga leen ko ñaan ci njekk yow Sénat. DGE na moom daal di tontu ci jour ba, daal di ne moom dégluwul li nga xam ne moo di yéen seen institution, du def li ngeen ko demandé parce que moom du jox kenn koo xamante ne inscrire wul ci liste yi li nga xam ne moo di fiche de parrainage yi. Loolu nag muy vraiment défiance bu ñu nekk di def par rapport ak loi yi ak règlement yi ak décision de justice yi nga xamante ne mu ngi nekk di wadd jamono jii nii. Ñu daal ciy teg ne ki nga xamante ne moo di DGE dafa nekk di jël ay pouvoir yoo xamante ne loi mayu ko ko, ba pare dafa nekk di violer loi bi, ba pare di la défier yow mi nga xamante ne yow yaay Sénat. Ki nga xamante ne tamit moo di DAF daf ñu yëgal ne moom bindaat na ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko ci liste yi, ginnaaw bi nga xam ne président tribunalu Ziguinchor wax na ne nañ ko remettre ay fiche de parrainage am. Loolu noonu ñu ne nag léegi nag ginnaaw bi nga xamante ne mooy yow décision bi nga xamante ne waddal nga ko te ñoom nanguwuñu ko appliquer, ñu ngi lay demander ñun ay avocat Ousmane Sonko, ci turu Ousmane Sonko, na nga ordonné direction automatisation de fichier mooy DAF pour nañu réintégrer ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko ci liste électorale yi, su fekkee sax defuñu ko ba pare, parce que ñoom ñooñu nee ne def nañ ko. Ñu ngi lay demander tamit pour que na nga utiliser ce pouvoir bi nga xamante ne loi may na la ko pour que nga jox ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am ak clé USB ak lépp loo xamante ne mooy matériel bu muy soxla pour collecter ay parrainage am. Ñu ngi lay demander tamit na nga informer ki nga xamante ne moo di Conseil constitutionnel que ne situation Ousmane Sonko bi dafa particulière, parce que moom joxaguñ ko ay fiche de parrainage am te moom mu ngi perdre li nga xamante ne moo di ay jours yu bëri.
Te du ko mës a rattraper. Donc na nga ko yëgal, te tamit nga xamalaale ko ne lii ñuy def nii dafay rompre li nga xamante ne moo di égalité wu citoyen yépp ci loi bi. Monsieur Ousmane Sonko mu ngi xaar ci yow Sénat nga wone li nga xamante ne moo di say pouvoir, jox ko ay droit wam, mu commencé li nga xam ne moo di parrainage am. Loolu la ay avocat wu président Ousmane Sonko bind li nga xamante ne moo di Sénat. Ñu xool suite bi d'ici demain lan lay doon. Beneen bi moo di procès wu ki nga xamante ne moo di suñu sœur boobu di Falla Fleur. Ginnaaw bi mu waroon génn semaine dernière, ñu daal di fexe ñuñ ko takkalee beneen encore accusation pour mën ko continuer te pour wan leen ñii nu ñu soxoree. Léegi nag bi ñu demee fële ci procès bi, am na lu mot une dizaine d'avocats, comme toujours avocats yi di défendre ñi nga xamante ne ñoo di patriotes yi. 10 avocats ñoo ñëw pour défendre ki nga xamante ne mooy la sœur Falla Fleur. Procureur ci soxoram, ci iñaanam, ci néegam, daal di demander pour nañu tëj ki nga xam ne moo di Falla Fleur 6 mois, dont 3 mois yoo xamante ne daf koy tëdd. Donc plaidoirie yi tamit dëgëroon na trop. Donc avocat yi ñoom ñu ngi taxawoon ci wetu ki nga xamante ne moo di suñu sœur bi di Falla Fleur, ñuy wax ne grève de la faim bi dafa am ay incidences yu métti ci santé. Donc ñuy ñaan ki nga xam ne moo di juge bi nañu ko bàyyi, surtout que ndax toppee wuñ ko dara lu dul ay maintien rek ki ay procès yoo xamante ne moom daf doon nettali lu fa xew. Donc nañu xool ci santeem, ñu bàyyi ko. Bi ñu ko laajee, moom dafa wax ne jéem nañ ñu rey ñun ñi jigéenu patriotes yi nekk ci prison bi lu mot deux fois ñu rëcc. Visite yi ak appel yi dañu ko doon tere. Seul moyen bi ma amoon pour mën a defal sama bopp mooy bind, moo nekk sama thérapie. Bi ma jëlee note bi, ma bind ko, bind li ma ci bëgg bind yépp, te binduma ko woon pour génnee ko. Après dama kaa xotti. Bi ma ko xottee ndax ñoom ci lañ ko jël, daal di koy recoller, daal di ne man damaa jéem a bind kenn ku nekk à l'extérieur, te loolu du dëgg. Mu daal di ne juge bi: "Monsieur le président, feuille bi dama ko xotti, dama ko boxom xotti ko, poubelle la, sama yëf la personnel, donc ñoom waruñu ko woon jëlaat." Donc juge bi décidé neen le lundi 6 novembre dina joxe li nga xamante ne moo di décision wam. Fële ci Xombol, docteur Mor Diagne tey ànd ak li nga xamante ne ñooy liggéey ci wàllum santé ci biir Pastef, defoon nañ li nga xam ne moo di journée dépistage cancer col de l'utérus, cancer du sein, tension artérielle, diabète ak ay consultations générales yu ñu def, donc médecine générale, dermatologie, cardiologie ak gynécologie. Te loolu noonu ñu ngi ci ànd ak ay délégation Pastef yu bëri, ñoom sëñ Assane Mbacké, honorable docteur Ismaïla Diallo, docteur Ousmane Cissé, waa Thiès yi yépp ñëwoon nañu tamit pour jàppale leen ci liggéey boobu noonu. Beneen bi moo di mbiru kayit yi, mais vidéo bi duma permettre ma mun ko continuer. Bëggoon naa wax tamit ci waa ñàkk jàmm, waa FC Mbour, li ñu nekk di def fële nga xamante ne moo di dans le sud. Il faut que ma expliquer leen li ñu nekk di fa def. Bëggoon naa leen wax tamit ci waa Wakaam ñi nga xamante ne seen kër yi lu mat 63 maisons, état bi bëgg ko récupérer ba pare di leen di jox ay ndàmpaay yoo xam ne terrain sax duñ ko ci am. Dinaa leen defal kon beneen vidéo léegi pour waxaale leen tamit ki nga xamante ne moo di suñu frère patriote bi nga xamante ne ñàkk nañ ko démb, muy Papito Kara. Ñi bëgg a dem fële ci Touba pour ñaanal ko ak ñi bëgg tamit dimbali ñi nga xam ne ñoo di famille yam, ci yan numéro la ñu mën a yónnee seen ndimbal. Malheureusement vidéo bi def na 10 minutes, je peux pas continuer, mais maa ngi leen di defal suite bi ci beneen vidéo. D'accord, à tout de suite.